Kon waa koñ bi, kaay leen xool. Waa koñ bi, kaay leen seetaan Jàmm ji Info. Gisal ñetti paa yi ci koñ bi, e Pa Fay, jantal pa ak Pa Mbaay. Woy sama nday, léeg-léeg ñu war waru gàlle. Waaye Ouzin, taw bi ci kër gi mooy tawu Pa Fay, du leen may dara. Woy sama nday, Rama mooy séeri jantal pa soxna. Woy sama nday, mooy séeri Fay. Ne gisal oustaz bi si koñ bi. Xoolal, léeg-léeg Ouzin doxantu woo ko yow, mu leen di waar. Ne gisal Jean ak Philippe, duñ leen may dara. Woy sama nday, neel ñetti paa yi ci koñ bi, kooru ren dafay neex.
Ànd bi gën ci ànd yi mooy ànd ak borom solution. Kookee mooy El Hadji Mara Cissé Wadduha. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg ku la gis sopp la, yéene la, ah, loole moom mooy bayre 100% bu ànd ak kaaraange. Yow mi yittewoo li nga xamante ni moo di listixaar, saa su la génnelee say sarax, résultat immédiat. Xelwatu nag loolu di jagle suñu borom tabaraka wa taala, macha Allah. Yow mi nga xamante ni foo mënta toll sa yaram day diis, ah, way fal yaram baa ngi fii. Tey képp koo xamante ni liggéey bu mënta doon, bu mënta doon di laa wax, El Hadji Mara Cissé neen dama koy toj. Yow mi amee ndoxum siti, hémorroïde, rawatina lii di néew kattan, bëgg résultat 100% naturel, waaye Ashifa di cuuraay miracle bi nga xamante ni da leen dàqal shayatin ak nitu guddi. Daw leen na gaaw ci boutique Wadduha yi nekk ci diwaanu Guédiawaye, en face lycée Mame Limamou Laye. Numéro téléphone 76 310 95 60. Bu nekkee ci diwaanu Point E, 76 310 95 60. Ci diwaanu Rufisque, 77 262 36 28. Ci diwaanu Mbour, Saly Carrefour, 77 966 59 77. Fekkee numéro personnel El Hadji Mara Cissé, 77 617 70 44. Site web bi www.wadduha.org. Ak El Hadji Mara Cissé, dund ci jàmm ak bànneex.
Soxna, ça va?
Sant.
Yaa ngi jàmm?
Sant Yàlla.
Sant Yàlla, alhamdulilah. Ni nga def koor gi?
Gis nga, oyofal ko rek.
Waaw, noonu noonu noonu, c'est moom kër gi ne nga xaw a defar tuuti rek, doxantu da ciy baax.
Dëgg la kay.
Eh, sama taw góor maa ngi ko fàtte. Maa ngi ko Fàtte yaa nekk nii.
Sa taaw bi.
Yaa ngi jàmm bi ma nekkee xale. Ñee ñee kese.
Ba léegi da koo màggaale kii.
Jaaxal na ma.
Moo ko tax a ndaw.
Baax na.
Mi ngi noonu rek.
Man de dama ñëw, dañuy waxtaan si jàmm.
Dëgg la.
Parce que fan yii nag xam naa seetlu kër gi. Waaye ñu ñëpp dañoo nekk ak nekk bu rafet.
Dëgg la.
Waaye fan yii daa am lu seetlu si kër gi. Maanaam mooy njaago yi.
Njaago yi, waaw, waaw.
Maa ngi gis ay réunion trois personnes, quatre personnes.
Waaw.
Waaw, bon, suma borom tungli loolu. Bëgg na waxtaan trop moom tamit. Waaw, maa ngi dégg tamit ñu wax ci waxu kër gi. Pour ñun ñuy loué, ñu def ba génn. Waaw, te man daal loolu la jaaxal trop.
Kër gi kay xam naa bu dee génnee moom ñoom la ñuy génnee ak yow. Waaye kër gi, ah, kër gi de am na ci ay loxo yu wóor yu mu nekk.
Loolu xëy na.
Waaw, yàgg na.
Ah.
Yàgg na.
Man de dama ñëw pour ñu waxtaan si njëkk ak teraanga, moo tax may laaj kat. Waaw, maa ñëw di la laaj pour ñu waxtaan si jàmm. Su loolu passé kat, dégg naa sa borom kër Fay. Jumaa yëpp nodd na ko. Naan moom moom kër gi, moom moom kër gi. Te magum jëm da ngay bàyyi duul. Di defeen baaxul. Barki rabbil alamin, duul baaxul de.
Yow nag ku ma yab nga.
No.
Déglu ma fii.
Waxal.
Ku ma yab nga. Yabaate weesuwul nga def sa suppu kànja bii kenn xamul looy nduróol.
Waaw, baax na.
Jàkkaarloog man jeeg biir ci biir këram.
Jégg nga nii.
Jeeg bu barke. 4G ngay jàkkaarloog.
ak xaal Xaal da nga naan jeeg.
Nga ñëw taxaw fii nan ma.
Waaw.
Sa jëkkër dafa mën lii, dafa mën laa. Yow ku yabaate nga. Xam ne laa la bëgg a xamal, gis nga bu génn day am. Yow ak njaago yee. Ñii bu ñu yendoo yow doo fanaan. Boo yendoo ñoom duñu fanaan. Sa suppu kànja. Xam la laa la bëgg a xamal. Kër gi ci boppam Géy la sant muy man. Ndax man maay jabar ji nga xam ne si jëkkëram da koo nopp lool. Yemalew kaa kenn nag. Bëggal ko boppam.
Maa ngi dégg ba.
Gis nga kayitu kër gi mi ngi sama loxo.
Yaay, dañoo luwe, ay locataire lañ.
Kon waa koñ bi, kaay leen xool. Waa koñ bi, kaay leen seetaan Jàmm ji Info. Gisal ñetti paa yi ci koñ bi, e Pa Fay, jantal pa ak Pa Mbaay. Woy sama nday, léeg-léeg ñu war waru gàlle. Waaye Ouzin, taw bi ci kër gi mooy tawu Pa Fay, du leen may dara. Woy sama nday, Rama mooy séeri Koñ bi xoolal, léeg-léeg Ouzin doxantu woo ko yow, mu leen di waar ne gisal Jean ak Philippe duñ leen may dara. Way sama nday neel ñetti paa yi ci koñ bi.